Kaso bi ne ñaari góor la. Waaye yow, loolu lu muy wuti suñu constitution? Yàpp ñu sax ñun, yàpp ñu sax ne laax ni ñun xalaat yow, mais yow tamit, yow mais dafa mel ni rek imam di julli ci digg julli.
Kay nag yow miy xeex borom
Non Penda, non Penda, il faut nga dégg ma expliquer la quoi, sinon rek gars yi dañuy jaxase wax bi. Penda, dama ne imam bu kabar di dugg ci digg julleem, Bilaal ñëw indi ko xale bu jigéen bu rafet, ne ko noonu na toog nii pare xaar imam pare nii juste à côté jàkk ji nga fees del. Ñoom loolu la ñuy def nii de. En réalité, lan moo indi xalaatu ay non def nañ ci constitution bi góor ak góor rek ñoo am droit sëy? Mais yow ci ñi kuñ Mais foofu julli boobu day yàqu, jigéen warul am foofu accès.
jigéen bi toogee nu imam di def?
Dama lay wax, dama la bëgg expliquer ne la dañoo bëgg dugal dénaturer xam nga xalaatu nit ñi quoi. Constitution au Sénégal naka la ci constitution Sénégal ko garantirul lool.
Mais kan da ngay Da ngay xeex homosexualité.
Le mariage. Su may xeex homosexuel day tax ma naan non léegi góor ak góor rek ñooy sëy, nañ ko def ci constitution bi, góor ak jigéen rek ñooy sëy, nañ ko def ci constitution bi. Indi lu indi débat boobu.
Ah, ñoom def nañ ko ci biir.
Waaw, xam nga loolu lu ñu si jublu pour naxee ko nit ñi, ne leen gars yi lu ñu bëgg mooy fexe ba góor ak góor sëy. Fii kenn rek moo fi ànd ak góor jigéen 38 ans, kenn kese. Ñun am nañoo góor jigéen 38 ans te dañoo xeex góor jigéen du yàgg di ko di ci rey suñu bopp. C'est-à-dire nañ arrêté seen débat yooyu. Xam nga Amadou Ba dafa toog, non Penda, c'est très important, Amadou Ba dafa toog ci conférence de presse.
Xam ne rek yow noo def tamit Ndiaga jël coup.
Mais parce que xam nga Penda, man dama am déception. Amadou Ba daa toog, Sénégalais bi di ko xool, muy wax waxu valeur quoi ci constitution bi, naan société civile bi ñemewuñu wax ci affaire homosexualité, liñ ne góor ak góor du ñu sëy ci du jigéen ak góor rek ñoo am droit sëy ci constitution bi, naan affaire valeur, wax nañ ci affaire famille. Ma ne mais Amadou Ba mu wax waxu valeur. Amadou Ba moo toog, man ci moom laa xamee lan la moo tax ma xam lan la corruption de la jeunesse di fii. Mook Badara Gadiaga, Badara Gadiaga moo ko moom moo ko wax corruption de la jeunesse. Badara wax ko ci olof, ci laa xam ne ndekete mooy di fay xale di leen yàkkataan. Man xaw moon li corruption de la jeunesse carrément, gis naa ko. Bon, en fait en français xam nga des fois day bëri orma wax ci. Mais Amadou Ba moom toog di wax, ki toog ci wetam métal moo téye kaaminu alxuraanul karim di waat ni Ousmane Sonko demul Sweet Beauté. Penda, kooku toog di wax mooy métal, ki topp ci moom mooy ancien ex président Assemblée nationale. Kooku moo bàyyi wor Sénégalais yi, def haute trahison, démissionné ci président Assemblée nationale, préféré Ousmane Sonko ko la stabilité des institutions. Ñi ngi koy waxal yu bari yoo xam bëgguma ci sama dina may mook la moo tax mu daw bàyyi, dañ ko menacé te yi ci bari ñi ngi koy wax te man du ma dugg si détail yooyu noonu. Ñooñu nee na ñooy wax waxu valeur Sénégal quoi. Yow yéen seen leader lañ jiiñ ne ko day yekkataan ay xale. Wax naa la ko fi keroog ne la boo demoon France tey, France boo fa demoon nit ñu jiiñ ko corruption de la jeunesse, du jege ay doomam, du jege ay doomam, wala suy wax ak ay doomam police day taxaw. Tey Ousmane Sonko bu doon France la, 10 kilomètres lay solee këram, dañ koy contrôler. Ñoom ñu jël responsabilité, ñoom ñu ne ñoo ñu wax waxu valeur, après jël Sénégalais yi bëgg leen yóbbu ci débat wu dañ def nañ ci constitution loo xam ne góor ak góor rek, góor ak jigéen rek ñooy sëy. Mais ñi ñoo yabaate quoi. Yow on vous a dit de criminaliser. Ousmane Sonko toog jàkkaarloog RFI ne leen criminalisation moom, ne leen affaire loi arrestation des homosexuels du moom de, du man de, loolu fii laa ko fekk. Loolu wax français yi de. Sénégal yàgg nañ arrêté ay homosexuels ci jamonoy Macky Sall, loolu la wax de. Loolu tax français yi waxuñ ci transmission volontaire VIH. Ousmane Sonko loolu la wax tubaab bi, dégager responsabilité am ci arrestation homosexuelle. Ousmane Sonko wax loolu tubaab bi ne du moom, Sénégal yàgg na arrêté homosexuel. Te fii la taxaw, ñëpp ñu koy xool bët ak bët, mu ne Macky Sall dafa yor agenda homosexuel, te boobu fekk na moom ma nga bokk góor jigéen 38 ans. Penda, dañuy waxtaan rek. Mu ne xoolal, dafa wax carrément Macky Sall agenda LGBT la yor. Ndekete moom ba muy wax Macky Sall ma ngay agenda LGBT, moom ma ngay tingoo monte. Nañ waxante dëgg.
Démb tamit nee na maître Moussa Sarr, l'actuel ministre de la Justice, garde des Sceaux, buy jugati nay demander, ministre bu fi nekk buy jugati na ngay demander la permission. Mais ni Ousmane Sonko tamit dafa bëgg a instaurer.
C'est
ñu jëmmalaat, gën a jëmmalaat Assemblée nationale.
Ousmane Sonko xamul, c'est dafa xamul.
Yenn yi fa nekkoon te warul am.
C'est moom laa dafa ne si ay détails, parce que nitu détail la. Dama la Ousmane Sonko nitu détail.
Mais est-ce que du ak moom mën nañu am véritablement une assemblée de rupture bu ñu yàggoon?
Mais assemblée de rupture noo koy amee ci koo xam ne du député mu ñëw forcé
dugg? Soppi jikko député. Déjà démb incident bi fa am naqaru na ko, neexu ko.
Penda.
Gis nañu après ay député yu ci jéggalu.
Penda, assemblée de rupture, assemblée de, gis nga, ça a été très bien préparé. At dañuy sóob ay faux type lañ, dañuy clignoter gauche jaar droite. Ba ñuy attaqué Abdou Mbow, dañ ko préparé ne su defee lii na ko góor jigéen ñi soo ko bu ko góor ñi soo, sinon nit ñi dañuy wax. Dañ ko waxtaanee.
Image bi.
Dañ ko waxtaanee. Loolu lii tëbul rek. Lu tax jigéen ñi rek jug? Da nga fa ne amul yeneen góor yu ne fa. Lu tax jigéen ñi rek jug? Parce que dañ ko waxtaanee ba pare lii ne Abdou Mbow su defee nii nangam nangam rek te mu def nii na góor non, mais bu góor jugaan na jigéen ñi rek jug. Dañ ko préparé. Ñun xam nañ politique yi ñu def nii, dañuy sóob. Loolu du débat. Xamul luy débat bi ah mooy Ousmane Sonko dafa war a dem xoolaat règlement intérieur Assemblée nationale quoi.
Mais la am solo tam mooy après regretté nañu action boobu te excusé wu nañu, parce que nee nañ action la bi nga xam bi ma amee ci 14e législature dañ ko naqarlu woon.
Waaw, ok, non, loolu xam nga ni li ñu war a excuser dafa bari. Ousmane Sonko, il s'est jamais excusé ci 87 personnes yi dee. Il s'est jamais excusé ci nit ñi dee pour dem ci affaire Adji Sarr yi te ba léegi leerul.
Il s'est jamais excusé ci affaire Mame Mbaye Niang yi ba léegi ñu naan rapport baa ngi, rapport baa ngi, te jox ñu rapport. Il s'est jamais excusé ci nit ñi def live di saaga Akhenaton mi, ñii di def ay live di saaga sëriñ si. Il s'est jamais excusé ci yooyu. Ousmane Sonko ne s'est jamais excusé. Dafa tey ba tey dafa gëm ni forcing la war a def pour am li muy bëgg. Ba tey tey mi ngi taxaw di gëmloo nit ñi ne moom mooy révolutionnaire, révolutionnaire boo xam ne yow ci nit ñi nga langaa ba nekk milliardaire. Ousmane Sonko ba léegi expliqué ñu xaalisu cagnotte dañu doon dajale di ko jox, mais fan la jaar, nan lañ ko def? Chaque jour nga dégg 200 millions cagnotte, 300 millions cagnotte, loolu fan la jaar, fan la dugg? Xanaa ñu askan ko doon jox, xanaa war nañu wax fan la dugg ba dem ba commencé laal keesu askan wi. Ousmane Sonko ba léegi expliqué wuñu kañ la fonds politique dagan, daf ñu waxoon dafa xaraam. Kon bu excusé wu ci détails yu ñàkk fayda yi nii, man du ma ko, man ci li ma war a excusé wu mooy lan? Mu toog wax ñu man maa ngi jéggalu fitna bi ma indil Sénégal. Depuis bi ma génnee ci espace politique ba léegi, 2021 ba tey, Sénégal nekku leen ci jàmm.
Parlons de l'homosexualité sax, fàtte naa la laaj tout à l'heure, jamono bi ñuy waxtaan ñi nga xam nga ni Y'en a marre ñu ngi doon amal janook taskatu xabaar yi. Ñoom nag ñaawlu nañu yenn ci ay tuuma yu ñu teg temps yi seen kaw. Bokk na ci ni dañuy dooleel li nga xamante ni moom moo di l'agenda LGBT. Donc nag ñoom nee nañ lu ni mel amul, te lu ni mel nag di accusation bi nga xamante ni kenn ci député Pastef yi moom moo ko porté woon ci seen kaw. Lu ni mel nag sànq Aliou Sané weddi na ko, nee na daal lu ni mel amul et que gën nañu fësalaat Y'en a marre seen taxawaay démb ak di mu meloon démb, tey la ko gën a mel.
Waaw, xam nga man dama doon attaqué Y'en a marre ci affaire homosexualité. Bi ma jógee Y'en a marre, xam nga man Y'en a marre, man dama bokkoon Y'en a marre, fa laa jàngee activisme. 2000 ba di ñuy xeex Abdoulaye Wade, maa ngi ànd ak Y'en a marre. Man 2013 laa bàyyi Y'en a marre, 2014 dama Macky Sall tëj. Année yooyu yëpp dama doon attaqué Macky, dama doon attaqué Y'en a marre, naan Y'en a marre affaire homosexualité, lu tax duñ si wax, luñ ci lii. Alioune Sané dañoo génn ñoom def ay communiqué international. Y'en a marre du mouvement bu ndaw, mouvement international la, di ñaawlu homosexualité Sénégal. Mu génn ay Sénégal ci site internet yëpp. Loolu c'est la énième fois. Xoolal, mën naa la génneel, xoolal, sept live yoo xam ne bu nekk caat mi ngi ñaxtu di naqarlu homosexualité ak lu tax criminaliser homosexualité Sénégal, ay live vidéo. Léegi nag malheureusement Sénégal, gars yi dañuy xool lu ñu la jekkoo rek di ci jéem a wax, di sonal nit ñi. Ñiy wax naan Y'en a marre du ñu xeex góor jigéen, wax ma fan lañ ko teg ak lan mooy argument bi, parce que duñu la ko indil. Liñ bëgg Y'en a marre def ko, ñoom lañ ko tey def. Biñ ne Ousmane Sonko, biñ nee Ndiaga Seck ànd na woon 38 ans, ñoom lu ñu ci wax? Est-ce que dégg nga leen ñu prononcé wu ci? Est-ce que dégg nga leen kenn ci ñoom prononcé wu ne Ousmane Sonko ànd na ak Ndiaga Seck 38 ans, ànd ak góor jigéen 38 ans, ñun ndekete li ñuy xeex yëpp pour xeex homosexuel, Ousmane Sonko meilleur ami góor jigéen la?
Kenn lu Ndiaga Seck def?
Non mais Penda, parce que dafa am Penda, xam nga ñun xale yi dañuy topp, dañuy suivre, xale yi dañuy xool Ousmane Sonko.
Mais tu lâches pas l'affaire.
Jamais. Sama combat man.
Doo tëdd ba guddi sax di gént naa Ndiaga Seck.
Sama combat man.
Di
C'est que Penda, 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 naa la benn affaire de, loolu daf man loolu daf ma gaañ de. Man dama wax du ay caaxaan de.
Non, man kay gis naa la, parce que tout le temps loo wax rek fàttali.
Non, bu ma toogee nii ndekete man Ousmane Sonko may àndal lii yëpp.
Yow c'est-à-dire cas bi ku ko doon fàtte sax du ko fàttali.
Mais Penda, Penda, Yàlla rek moo tax may wax. Billaahi lazi, Penda, Ndiaga Seck bu waxee da nga naan jigéen mooy wax. Man loolu sosalu ma ko. Jigéen mooy wax ci geste yi, ci lépp. Loolu ñëpp a ngi koy jooy. Mais Ousmane Sonko naka la mën a àndee nit ku mel noonu 38 ans, ba waa ji ñu jàpp ko, ba waa ji ne am na 10 fois te xamu ko, après mu ne ñun nañ ànd ak moom xeex ba xale yi di dee, mu ne day changer ay valeurs ki vertu.
Loolu la jaaxal.
Mais Penda, loolu yow nit ku nekk ku ànd ak kooku def ko leader, mais soo taxawee di xas Y'en a marre ci affaire homosexuel, da ngaa ñàkk jom waay. Dañu waxante dëgg waay. Y'en a marre leen war dañ ko def nañ ko de, seen waar bay nañ ko, te leen war ñu ngi koy def. Te saa bu caat waxee day wax ci affaire homosexualité, saa bu ñu génnee dañ ci li ñu bëgg nag ñoom mooy ñoom dañ ne ñoom dañ leen jox pouvoir, ñu ànd ak koo xam ne dañ ko jox pouvoir, mu am tous les pouvoirs. Assemblée nationale la ngi ne Ousmane Sonko dafa criminaliser homosexualité. C'est-à-dire il faut qu'ils arrêtent quoi, détail yooyu noonu. Mais nag Y'en a marre, c'est normal, gars, il faut ñu attaquer leen, il faut ñu wax leen. Loolu la à chaque fois rek mu la wax gars yi ne leen mënoo ñëw nekk di xeex te tamit te politique la quoi. Man mii tey lu nekk lañ may waxal, mënul ñàkk ku nekk Penda, yow mii sax lañ lay wax, amul kenn kuñ bàyyi. Te Pastef, l'homme Pastef moo mel noonu en fait, chaque fois day xool fu mu langaamu. Mais malheureusement amuñu lu dëgër, lu sori lu ñu langaamu, parce que ñun ay soldats lañ yoo xam ne démb lañ samp suñuy drapeau di suñuy flambeau di xeex pour ce Sénégal là, te duñ bàyyi.
Façon.